Amis internautes de Thiès Info, bonjour et bon réveil matinal. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ki nga xam ne moom mooy Modou Lo bu écurie Rock Énergie des Parcelles Assainies daal dina digg massa ni ki démb ci combat bi nga xam ne moom moo doxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy doomam Double Less di rek Balla Gaye 2 Sa Thiès. Moom moo ko daan ni ki démb ci lu matul sax nag 2 simili ci la ko daal di laalalee suuf. Ci fàttali rek, atum 2019 ba léegi rek moom Modou Lo mësta dégg massa, waaye ni ki démb nag daal dina koy dégg, ndax nag doomu pa Double Less ja moom moo ko daal di daana suuf. Naqar ak tiis moom la waa Saint-Louis du Sénégal daal di yeewoo tey, waaye itam képp ko yëngu ci culture daal di koy dund jamono ji ñuy waxe génn, ndax Adja Ndella Pène daal dina génn àdduna. Moom Adja Ndella Pène nag bokkoon ci groupe ba troupe Baara Yëgo. Moom nag mu génn àdduna ni ki démb. Mu nekkoon nag artiste boo xam ne ràññee woon nañ ko lool ci dal gi, waaye itam ci mën li muy def. Ñu bëri nag seede ci moom ak jullite gi, njàmbaarte gi, lépp rek mu daal di ko dëxañoon ci dundam. Mu nekkoon koo xam ne ràññee woon nañ ko lool ci théâtre sur scène bi nga xam ne moom mooy culture locale foofale ca diwaanu Saint-Louis. Ñu nemmee ko woon ko nag ci pièce théâtrale bi nga xam ne nag moom la ñu duppee Baara Yëgo, nga xam ne nag nekkoon na lu marqué lool esprit ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais, waaye esprit ñi nga xam ne itam ñoom ñooy Saint-Louisien, ndax nag mu bokkoon ceek Marie Madeleine ak Alaaji Golbert Diagne. Ñoom ñëpp rek ñu bokkoon ci bilépp théâtre. Ñi nga xam ne rek ñoom ñooy mbokk, xarit yeeg jegeñaare yi rek, ñu leen koy jàll te di leen ko masawu bu baax a baax. Ñu wax ci 4 avril bi nga xam ne moom la ñu màggal fii ci diwaanu Thiès niki samedi ginu génn, ci teewaayu ki nga xam ne moom mooy njiitum réew ma Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, ba mu jëlee kàddu, mu kañaat bàkkaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu armée bi, waaye itam delloo njukkal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy administration bi. Waaye nag li jaaxal ñu bëri rek mooy njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina wax ba jeexal nag, waaye tuddut benn maire, maanaam maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Thiès. Moom remercier wu ci kenn ku ñu ci nekk rek di ci àddu, maanaam nag naan la montagne a accouché d'un souris. Mu nekk nag loo xam ne nag lu yéeme lool la. Ci ba tey ci 4 avril bi, ki nga xam ne moom mooy Aminata Mbengue Ndiaye, moom mi nga xam ne moo fi nekkoon njiital au Conseil des collectivités territoriales, moom nag rafetlu na bu baax a baax décentralisé bi nga xam ne nag décentralisé nañ ko 4 avril bi fii ci diwaanu Thiès. Moom nag mu ngi xam ne nag dina tax nag région yi gën a ñoŋ, waaye itam dina suqale bu baax a baax li nga xam ne moom mooy komuka yëlay dëkk yi nga xam ne nag décentralisé nañu 4 avril bi foofule. Bu nu jógee ci loolu, ñu wax ci l'accident bu métti bi nga xam ne moom moo am niki samedi, yemoo ko 5 fan ci weeru avril atum 2026, ba 4h30 jotee ci département 60 RD 60, diggante Jaxaaw Saalum ak Njuut Ngel. Njuut Ngel nag nekk ci département bu Kaffrine. Bu ñu sukkandikoo ci information yu njëkk nag, benn ab oto boo xam ne nag ab type Toyota la, moom nga xam ne nag da doon rouler ci beneen sens Touba Kaffrine. Moom nag moom moo daal di mbëkk benn camion. Camion bi nag nekk ab camion remorque. Camion remorque bi nag dafa paanoon, nga xam ne nag ñu ngi ko gaare woon ca wet ga. Bilan bi nag nekk lu yéeme, lu tiis, lu métti nag, ndax ñeenti nit daal dinañ ci ñàkk seen bakkan, waaye benn nit nag itam daal dina ci am ab gaañu gaañu bu méttee métti. Moom mi ci ñàkk, ñoom ñi ci ñàkk seen bakkan ak ki ci amee ay gaañu gaañu rek, daal dinañ leen yóbbu ci hôpital régional bu Kaffrine. Ñi leen fa yóbbu rek di sunuy way takk der yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci brigade proximité bu Boulel. Ñoom nag ñëw nañ foofu ngir mën a saytu bu baax a baax lu ni mel, waaye ab l'enquête itam daal di nañ koy ubbi, ñoom sunu way takk der yi. Bu nu jógee ci loolu, ba tey ci wàllum dem geeg dikk gi lañuy daal di desandi ba léegi. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllum dem geeg dikk gi, ñoom daal di nanuy xamle ni dinañu dàbbaliwaat bu baax a baax li nga xam ne moom mooy seen ab grève, muy Fédération des syndicats des transporteurs routiers du Sénégal. Ñoom nag ñu ngay xam ne fi mu toll nii danañu dàbbaliwaat grève bi. Ki ko xam ne nag di seen ab secrétaire général national di Alassane Ndoye. Moom Alassane Ndoye, ci ay kàddoom muy xam ne nag ba 11h ci suba jotee ba 21h ci ngoon, ñoom nag Amaloon nañu ab réunion ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nguurug Sénégal ngir mën a négocier. Waaye nag ñoom ñu ngi xamal nag saytu nañu poñ yépp, waaye nag benn pa saafara amu ci. Maanaam nguur gi daal tekk ak tekkaaral la wane ci seen ak boolu njàmbat. Ca noonu nag moom secrétaire général bu Fédération des syndicats des transporteurs des transports routiers du Sénégal, moom nag daal dina waxtaan ak way taskatu xibaar yi gannaaw bi nga xamee nag amaloon nañu ndaje moom ak jëwriñ gi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu dem geek dikk gi foofale ca sphère ministérielle bi nekk foofale ca Diamniadio. Moom nag muy xamee nag lu toll ci 10 poñ la ñu daal di teg ci table gi, muy maanaam seen i bëgg-bëggat, muy maanaam seen i boolu jàmbat. Ci gàttal daal 10 poñ la tolloon, waaye nag ñu ngi xamal ne benn poñ bi gën a tuuti rek nguurug Sénégal indiwu ci ay saafara. Muy xam ne nag ca noonu ñoom dañuy daal delluwaat ca base ba. Ci loolu itam muy xam ne nag amuñu benn pa liste wala benn pa jàmbat boo xam ne rek moom nguur gi daani nañ koy saafara. Mu ne nag fi mu toll nii mën nañoo jàppandi ñoom way takk, ñoom way transporteurs yi, fi mu toll nii daal danañu wéyalaat seen ab grève, ndax nag ñëpp jàpp nañ ne nguurug Sénégal daal joxuñu leen benn pa gëdd, ñoom syndicaliste yi nga xam ne dañu yëngu ci wàllub dem geek dikk gi. Bu ñu duggee ci loolu, ñu wax kàddu yi nga xam ne Baye Mayoro Diop yëkkati woon na ko. Moom Baye Mayoro Diop nag mu nekk njiital coopération décentralisée foofule ca jëriñ gi nga xam ne moom lañu dénk wàllum urbanisme. Moom Baye Mayoro Diop, kàddu yi mu yëkkati nag nekk kàddu yu yéeme. Moom la muy sàkku rek moo ñu dàq ki nga xam ne moom mooy ilimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko. Baye Mayoro Diop mi bekku ci coalition Diomaye Président, moom fi mu toll nii la mu bëgg rek moom mooy ñu dàq ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Kàddoom yooyu nag mu yëkkati ko dikk 4 fan ci weeru avril, muy maanaam jour bi nga xam ne nag moom lañ doon màggal bis bi nga xamee ne ci la ñu amee sunu pa indépendance, maanaam ci la ñu moomee sunu bopp. Moom nag mu ne benn bëgg-bëgg kese la am ci njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mooy mu dàq ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Li mu ko waxee rek mooy le limogeage immédiat de ce petit PM Ousmane Sonko. Lu ni mel nag tax ba ku ci nekk rek yaa ngi ci yëy di yàbbi. Waaye moom nag Baye Mayoro, li tax mu wax yi lay kàddu, moom nag jàpp na ni Ousmane Sonko warmaalut benn yoon ñi nga xam ne nag ñoom ñooy institution bi, ndax nag jàpp na ne bu dara amee ab manque de respect am na ci Ousmane Sonko, maanaam doxalinam. Moom jàpp na ne dafay organiser ay activités moment boo xam ne nag njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye da doon àddu ak askanu Sénégal, muy 3 avril. 3 avril boobu nag njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon àddu jëmale ko ci askanu Sénégal. Moom Baye Mayoro jàpp na ni Ousmane Sonko nag sàmm respecté wut benn yoon ki nga xam ne moom mooy njiitum réew mi, ba tax na nag moom itam mu daal di amal benn activité politique en parallèle. Waaye ab sortie bi nga xam ne nag moom Baye Mayoro def na ko tax na ay réaction daal di ci juddu, ndax nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal bi lépp ministère ak ci ab communiqué daal di nañuy ñaawlu bu baax lu ni mel, muy waa ministère de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales. Ñoom nag ñuy naqarlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne rek moom la Baye Mayoro daal di yëkkati. Moom nag mu ngi ñuy xamal ne déclaration yi nag dafa garaaw. Ñoom waa ministère bi di xam ne nag fii ak moom nag propos yi nga xam ne moom la Baye Mayoro yëkkati, muy xam ne nag ay propos personnel la, maanaam moom mi ko wax moom képp rek la engagé, waaye engagé wul ministère bi, waaye engagé wul itam li nga xam ne rek moom mooy administration bi. Ministère bi nag daal di conclure, di daal di dëggal bu baax a baax li nga xam ne moom mooy attachement am ci li nga xam ne moom mooy sàmmonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu institution yi, solidarité gouvernementale ak crédibilité ci li jëm ci action publique. Bu nu jógee ci loolu, dañuy daal di yër leneen ci li nga xam ne moom mooy ëttu ci moom mooy xibaar yi nga xam ne indi nañ ko, ñu wax ci wàllum borom ñaari tur yi. Leen bees nag daal dina feeñ ci seeni mbir. Moom commandant bi nga xam ne moom mooy général Martin Faye di bu gendarmerie nationale, moom nag mu ngay wéyal bu baax a baax investigation yi nga xam ne nag daal di na koy def mu ci lu jëm ci.
Dogalub juge d'instruction bu premier cabinet mu nekk foofale ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye ci lu jëm ci liggéey bu ama am solo rek bi nga xam ne dañ koy def ci mbirum Pape Cheikh Diallo, muy maanaam dossier bi nga xam ne duñ ko duppee jamono ji rek moom mooy Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam. 57 nit daal di nañ leen a teg loxo, muy 57e arrestation daal di nañ koy nemmeeku ci li nga xam ne moom mooy dossier bi nga xam ne nag moom moo dox ci dossier Pape Cheikh Diallo. Waaye ba tey ci mbirum dossier Pape Cheikh Diallo boobu rek, mooy ki nga xam ne nag jàppoon nañ leen ko, wala ñi nga xam ne nag jàppoon nañ leen, ñu toll ci juróom benni nit yi nga xam ne dañ leen a jàpp rek ci lu jëm ci acte contre nature foofale ca Yëmbal Sud ci ay bés génnu génn. Cheikh Cissé moom nag daal dina def ay révélation de taille, muy ay aveu yoo xam ne nag daal dina koy def ay témoignages yu yéeme lool. Bu nu sukkandikoo ci sunu yenn naataango yi, moom marchand ambulant boobu nga xam ne 20 at la daal di am, mu ngi ñuy xamal ne nag dafa nekk boroom ñaari tur, maanaam dafa nekk góor jigéen. Gannaaw bi nga xamee nag dañ ko violé woon, dañ ko sàkk woon, ki ko sàkk woon di ab mag moo xam ne nag ñoom ñoo bokk sexe, maanaam benn ku góor daal moom moo ko sàkku. Mën nañoo daal jàpp ne benn góor jigéen daal moom moo daal di yeggoon ci kawam. Moom nag muy xam ne nekk itam mbir ma bàyyi woon na ko, maanaam agression bi nga xam ne dañ ko doon wax, daf koo bàyyi. Waaye nag mbirum borom ñaari tur yi moom da doon wéy di ci def. Mu quartier moom moo nekkoon terrain de sasam, maanaam ci quartier nag la doon recruter ay partenaire am, maanaam ñi mu mën jëfandanteel daal ci quartier am la leen daan recruter. Ci noonu nag itam daal dina yaatal bu baax a baax li nga xam ne moom mooy réseau, ndax nag dafa daan utiliser jumtukaayu xarala yi itam ngir mën a daal di am ñoo xam ne mën naa tëdd ak ñoom. Ci fàttale moom Sey Cissé moom xaritam sax nag moom moo tax ñu mën koo teg loxo, ndax nag xaritam la doon yónnee message di ko xam ne nag da koo bëgg, ba tax ko daal di koy tendre piège, mu daal di agsi. Tax na sax nag ñu bari bëggoon koo faat. Gannaaw bi nga xamee nag sunu way takk der yi ñoom ñoo intervenir foofale ca Yëmbal Sud. Moom waa jooju nag fi mu toll nii daal dina balancer lu toll ci juróomi nit, maanaam juróomi nit ñoo xam ne rek moom daal dina xam ne nag juróom ñooñu daal dina séq ak ñoom. Waaye nag ñoom ñëpp rek ñu daal di leen a jàpp. Ci ñoom ñooñu ñu daal di ci nemmeeku benn chauffeur. Ñoom ñëpp rek ñu daal di leen a testé li nga xam ne moom mooy VIH sida. Cheikh Cissé ak chauffeur bi ñoom kese ñoom ñoo am feebar bi nga xam ne ñoom ñoo la ñuy duppee VIH sida. Ba tey ci enquête boobu, moom Cheikh Cissé ma nga xam ne 20 at la am, test médicaux yi ni ma leen ko waxee rek daal di firndeel ni dafa am VIH sida. Keneen itam daal di am VIH sida muy F Ibrahima F. Ibrahima F nga xam ne moom mooy chauffeur si, am 33 at, moom itam daal dina am feebar bi nga xam ne moom mooy VIH sida. Moom bi nga xamee nag daal di nañ koy interroger, moom Cheikh Cissé wax na ci kanamu enquêteurs yi ne xamul woon ni dafa am li nga xam ne moom mooy sida. Maanaam moom xam da war d'accord na ni da doon séq ak ñeneen, waaye itam xam la ne moom mësul xam ne daa amoon VIH sida. Cheikh Cissé nag ak Ibrahima F, jamono jii ñuy waxe ak yéen, li ñu leen di toppee mooy acte contre nature, mise en danger de la vie d'autrui ak transmission volontaire du VIH sida. Waaye ñeneen ñeent ñi nga xam ne testé nañ leen, ñu xam ne itam amuñu feebar bi nga xam ne moom mooy sida, teewut ñu ngi leen jàpp ba léegi, ndax nag fi mu toll nii li ñu leen toppee ñoom ñooñu ne moom mooy acte contre nature. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee xibaar yi, daal di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal itam Fatou Ndaw moom mi nga xam ne moom moo nekkoon ci ginnaaw ak Mor Diop. Jox leen dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i jotaayu xibaar.